Asalaamaaleykum mbokk yi, maa leen di nuyu, di leen ziar. Seen xarit Matichou moo ñëwaat fii seen chaîne Manachou TV. Ñu fas yéene waxtaane rek sax comme ni ñu ko faral defee chaque samedi, dañu def live jàkkaarloo, weccante xalaat, ku nekk wax ci la nga ci xam. Tey ñoo ma kontaan ci yéen, di kontaan baax sama abonné yi. Gis naa ne aimé ngeen ko bu baax, yéen a koy partagé, te aussi tamit yéen a koy commenté, ndax commentaire yi moo may dooleel. Di jaajëfee ñëpp, waa diaspora bi maa leen di nuyu bu baax, waa Sénégal ñu nekk ci sous région beeg waa Maroc, ñëpp nuyu naa leen. Su ma limee dama dul matale, dama dul juwaay, dama dul matale. Di kontaan bu baax suñu sponsor leader yi, Mama Africa nekk suñu sponsor leader. Mama Africa tey mu présenté ñu produit bi. Lii moo nekk beurre de cacao. Beurre de cacao la ñu indil tey ji, Mama Africa Lucie. Beurre de cacao nag nekk na beurre bu baax ci yaram, beurre ba nga xam ne dafa bëri ay vitamine. Am na vitamine A, am na vitamine B, am na vitamine C, am na vitamine E, am na tamit ay minéraux, am na calcium, am na zinc, am na magnésium. Bëri na daal li mu am. Li muy faj baax na ci lépp lu yaram ba nga xamante ne dafa am problème peau, baax na ci. Beurre de cacao baax na ci ñun jigéen ñi nga xam des fois dañuy faral di ëmb, dañuy am rew. Rew yooyu nag mooy tax nag booy bidu faral di utiliser beurre de cacao bi, day dindi rew ba mu set wecc. Góor ñi nga xam dañuy entraîné wu ba seen rew yi dañuy génn tamit baax na ci. Kon beurre de cacao baax na ci yaram, baax na ci bopp aussi. Lépp la nga xam ne sa karaw day damm wala karaw gi di wow tout le temps, boo jëlee utiliser beurre de cacao rek da koy daal di dindi. Tuñ yi xar tamit baax na ci loolu. Lépp la nga xam te ne problème peau sèche, problème peau yi nga xam te dafa wow, dafay sec sèche tout le temps, boo ko utiliser yaakaar naa ne di ci am njëriñ. Mama Africa moom moo ñu proposé woon beurre de cacao bi. Numéro téléphone am nekk 77 523 18 39. Ba pare di remercier aussi tamit suñuy sponsor leader yi, Ramicha Laye. Ramicha Laye tey moo génn fii ak man. Gis ngeen tey fii la génn man à la sénégalaise rek. Taalibe Cheikh Couture moo génn ak man fii tey ci robe patché bu baax. Tey deux tons la ma defar. Waaw, gis nga ngelaw gaamee dugg fu nekk, neex na trop ci yaram. Waaw, Taalibe Cheikh Couture nekk ba Cambérène 2, en face pharmacie Seyna Mandione Laye. Numéro téléphone am nekk 77 445 86 39. Loolu moo nekk numéro Taalibe Cheikh Couture. Boo ko woowee rek, incha Allah rabbi rek dina defante yow yu baax. Te yaakaar naa lii neex na ci tàngoor bi ak tabaski bii di ñëw. Képp ku bëgg a tabaski ji rek, yaakaar naa boo ko contacter rek di nga am lu la neex, di nga am lu la satisfaction totale. Merci Ali. Di remercier bu baax baax suñu sponsor, ñoo nekkoon suñu sponsor leader yi. Tey nag ñu fas yéene waxtaan, waxtaaj, weccante xalaat, ku nekk ñu jéem a def sensibilisation bu ndaw rek. Tey ñu fas yéene indi thème rek. Thème bu ñu indi woon leen la rek, wujju peccorgo yi. Wujju peccorgo tey lañ bëgg a waxtaanee nag. Képp ku bëgg a participer tamit ci émission bi, mën ngaa woote ci 77 508 93 16 via WhatsApp wala normal. Boo wootee rek nga joxe sa contribution, daf ñuy daal di neex. Di jaajëfee ñi nga xam te ñoo nekk Facebook di seetaan, di ko partagé, di ko aimé, di post affaire yi. Maa ngi kontaan ci yéen bu baax a baax. Su ma lima damay daal di juum. Tey nañu war a fas yéene waxtaane wujju peccorgo. Wujju peccorgo bu njëkk ba dañ ko jàpp woon mooy sœur, parce que da ngay ñëw ci kër nekk fa gan, daje ci kër gi, moo xam ay doomi baay ñoo takk seen soxna indi ci kër gi, moo xam ay doomi ndey la, moo xam ñu bokk ndey ak baay, mais ñaari ña nga xam te ne bokkuñu jëkkër mooy wujju peccorga. Sama frère takk jabaram, sama rakku frère takk jabaram, ñoom ñu dajee ci kër ga, ñaar ñooy ñëw wujju peccorga. En général bu ñu daan ñëw ci kër dañ daan nekk ay sœur, parce que ay inconnu lañ, dañoo ñëw ci beneen vie, ci beneen mode de vie la ñu fas yéene dugg, ñëw pour sëy te yaa rek tax. Dañ daan nekk am complicité bu garaaw moo na am seen diggante, ñu nekk ay sœur, nekk lépp, di yëkkatandoo, di dóorandoo, di defandoo lépp. Léegi bu ñu demee ba jamono ñooñu waroo nekkoon sœur ëlbatiku di wujjee, dina doy waar de. Loolu mooy question bi: lan moo tax wujju peccorga di wujjee tout le temps, bay defante yu ñaaw, bay defante lu salte, bay tas kër yi? Bu leen fàtte yéen seen émission ñi tas kër yi, ci la ñuy waxtaanee ba tey. Am na wujju peccorga yu baax, mais ñu bon ñi, ñi nga xamante dañoo ñëw rek lëbëje kër gi, fu lu ñaw ñu xotteeku, lu baax ñu tasaare, rajaxe kër gi, jaxase ba influence bi day dem ba day jouer seeni jëkkër yi. Wujju peccorga yu bon yooyu lañ bëgg a waxtaanee, ndaxte àddina dafa am jigéen yi nga xamante ne jukko yu ñu làmboo nekkul jukko ju baax. Bu dee da nga mën a fen, da nga mën a sos, da ngaa siis, da ngaa bon, da ngaa iñaan, yooyu bu nekkee ci yow rek, nga ñëw ci kër fekk fa sa benn morom bu mel ni yow, kër ga day daal di jaxasoo. Waaw, kër ga day daal di tasaaroo. Na wujju peccorga dafa nekk la jamono buñ toll nii moo raw wujju fuuf. Gars yi ne wujju peccorga mooy wujju, ndax la moo ko indi? Situation bu changé mat, situation bu changé, maanaam tey sa borom kër Amam demeewul noonu. Kay borom këram yéen a tolloo situation, ngeen di collaborante, di li di defandoo seen lépp. Programme bu amee yéen a nduróole seen i yére, lépp lu am yéen a diisoondoo. Yàlla dogal kenn ki Yàlla tigil ko buntu xéewul daar kay dab. Yow doo bu dee yow ka nga xamante ne ñun jigéen dañoo ñemee defante, dañuy bëgg wane ne suñu jëkkër moo def lii, suñu jëkkër moo am lii, suñu jëkkër moo mën lii, dañ koo bëgg ñun jigéen ñi. Situation changé na, dama la koy wan ba mu jeex. Man mi nga xam sama jëkkër situation dafa changé, yow man na ñoo doon nduróondoo suñu xartum tabaski day jot, da nga naan ma nañu ko nduróole, ma ne day nduróole ma de, jeesneer laay jënd wala la sama jëkkër situation changé na, commencé defante ak yow di la wan sama poids. Buñu daan leetandoo ay live, du ma leetu live, damay jëndi mèche ba mu jëndi greffage. Commencé na di la wan na di yemal fii ci kër gi, di la limité, di wan na maay diriger, sama jëkkër moo yor situation bi, sama jëkkër moo yor kër gi. Ñu commencé di defante. Bu dee da ngaa daje ka nga xam te ne daa mel ni yow moom situation demeewul noonu, day siisu, day mer, xol bi day tàng, da lay commencé la tëg bët, commencé la iñaane. Léegi lu muy def léegi day obligé tout le temps léegi commencé nag di teg choc jëkkër ji. Waaw, kii si lii ci kër kii li ma def, indi ay wax. Te gis nga wax yooyu bu demee ba yàgg, ñaari frères yi xam te ñoo xam soit ay doomi baay lañ wala ay doomi ndey la wala ñu bokk ndey ak baay, day am problème seen diggante. Ndax jigéen dañoo sew, ñun jigéen ñoo sew. Dañuy bëgg tout le temps contrôle bu ñu ko amee suñu kër gi rek, dañuy bëgg chaque jour rek suñu jëkkër ñun ñu leen di contrôler, di wane suñu jëkkër moo yore dépense su kër gi, suñu jëkkër lu dee ci kër gi ñoo ko rey, suñu jëkkër lii, suñu jëkkër laa. War na yow suñu jëkkër du dara, yow amoo dara. Day dem ba si ay sax da ciy joué. Jël mbokk bi ci ligne bi. Allo.
Waaw, Mati Diop.
Maa lay ziar.
Sama mag Alassane Diallo.
Ah, Alassane Diallo Jéeri, maa lay ziar.
Mati, maa ngi lay ziar.
Yaa ngi ci émission bi, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci émission bi, maa ngi en direct parce que émission bi moom mënumaa ñàkk a dugg.
Ah, loolu neex na.
Waaye dëgg fi Yàlla damaa seetaan émission bi. Ma xalaat li ngay wax, waaye dëgg fi Yàlla.
Dëgg la.
Li ngay wax instant yi ak jamono bi ñooy ànd.
Moo ànd.
Waaye dëgg fi Yàlla li ngay wax instant yi nii, ku ko déglu ku ne sa xol dina tooy.
Dëgg la.
Émission bi am na solo, émission bi am na important.
Merci beaucoup.
Émission bi li ngay wax nii, waaye dëgg fi Yàlla. Émission bi am na solo daal.
Dëgg la rek, moo xew ci kër yi de.
Wallahi moo am ci kër yi, moo xew ci kër yi taay, moo xew ci àdduna bi.
Wallahi daa toj réew mi.
Waaye dëgg fi Yàlla instant yi moom ñu ngi lay ñaanal émission bi jëm ci kanam.
Amin, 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 amin.
Émission bi am na solo.
Amin waay, merci beaucoup, kontaan nañ.
Yàlla ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf waay mag ji.
Instant yi moom xel bi ñëpp ñu ngi ubbi seen xol ak seen xel di la bàyyi xel.
Macha Allah, macha Allah.
Am na solo, am na solo.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax a baax?
Ñooy sant bu baax, macha Allah, kontaan nañ mag ji.
Yaa nga góorgóorlu bu baax a baax, émission bi am na solo, ñëpp ñu ngi koy déglu.
Incha Allah rabi, incha Allah rabi.
Ñu ngi lay ñaanal bu baax ci kaw ci kanam, incha Allah.
Allahumma amin, ñu bokk lépp.
Incha Allah rabbi. Yàlla mu ngi lay sant, Yàlla du la, mu ngi lay bàyyi xel bu baax.
Ah, merci mag ji, yaa baax.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Kontaan naa, kontaan naa bu baax.
Merci.
Jërëjëf.
Ah, kooku magu Alassane Diallo, kooku sama magu bopp la, kooku papa Mati Chou la, maa ngi koy jaajëfe bu baax. Di kontaan, yéen a baax rek, bu ñu amee fit ba toog fii di wax yéen ñuy encouragé, yéen ñuy dooleel, yéen ñuy jàppale ci xel ci lépp. Kon yéen mënuñu leen fay, kon ñu duñu dara, yéen lépp yéen la. Di jaajëfee gars yi bu baax a baax, di leen wax ne tamit ñoo ngi ci wujju peccor ga ba tey na iñaante soxorante day feeñ ci lépp, day feeñ ba ci ay. Da nga gis ñaari soxna yu nekk ci kër, kenn ki war a togg ne moromam damay génn toggal ma, mu toggal la, dina def lu tout ba togg ba mu ko toggal dina ko fayeeku. Day xëy 2 jours 3 jours war a ay nekk dama am fu ma jëm, toggal ma, fayanto boobu commencé ñuy wujjante ci biir kër yi. Wujju peccor ga moo raw wujju. Di nga am wujju sax nga xalaat ne yéen ñaar yéen a bokk jëkkër, seen situation jëkkër sax xam na ne mu demee, mais ka nga xamante ne ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo, allo.
Oui, allo.
Tonton, maa lay ziar.
Oui, allo.
Waaw, yaa ngi ci émission bi, maa lay ziar bu baax. Oh, xam naa crédit bi moo dagg, dina ñëwaat incha Allah rabi. Wujjee googu day dem ba benn instant na day influencer kër gi. Na kër ga xam te ne jàmm dong moo fa amoon, ñaari ñi ñëpp wala ñaari nit ñëw ca kër ga rek commencé wujjante rek, day am clan. Clan yi mën na laal ba ci goro yi, clan yi mën na laal ba ci njëkk yi, clan yi mën na dem ba ci rakku jëkkër yi, ba ci magu jëkkër yi góor yi, day ci dem ba ci di ciy joué. Na jigéen ak influence am rek. Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo. Oh tonton, dama yaakaar si téléphone daa am problème de, di jégaloo. Na influence boobu da ciy joué bu baax a baax a baax a baax, ndaxte day dem benn instant am na jigéen yu bon ya nga xamante ne tey ji boo toggee soom bi, togg tey nga togg soom bi reer sa ay Ñoom bu ñu ayee dañuy togg soom bi, donte sax ñu am na njëgu cere, duñ ko togg. Dan naan sa ay bi sàngam lii nga togg ci ko togg moom dala ciy fekk si ndax defante. Allo?
Oui, allo.
Waa tonton.
Oui.
Maa lay ziar.
Waaw, maa ngi ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah, xam na yàq sa téléphone bi mooy déconné.
Waaw, non, man mii la sax, man maa coupé.
Ah ok, yaa ngi ci émission bi.
Dama yaakaar, dama dégg yaa ngi wax et puis quoi.
Waaw, commencé nañ, waa incha Allah ñoo ci.
D'accord, waaw, naka émission bi?
Waaw, ñoo ci kawam.
Ay émission Peccorgo.
Waaw, wujju peccorgo la ñuy waxtaanee.
Maanaam émission Peccorgo mooy jëkkër yi nekk ci kër gi.
Waa.
Ñaari jëkkër yi nekk ci kër gi ak seeni soxna wala?
Ak seeni soxna, waa, loolu mooy wujju peccorgo.
Ah ok.
Waa, defante gu bon gi ñuy defante daal, loolu la ñuy waxtaanee daal, lan moo ko indi?
Bon bi de moom mënta ñàkk parce que jigéen moom.
Ah.
Jigéen moom maanaam bëgg-bëggam mooy tey.
Waaw.
Waaw, léegi maanaam bu fekkee ne magu jëkkër dafa defal ay soxnaam.
Waaw.
Waaw, léegi rakku jëkkër soxnaam aussi gis ko, da koy daal di bëgg.
Da koy bëgg.
Ah, da koy bëgg, c'est forcé.
Dëgg la.
Bon, la fait que nag léegi mu soxla ko. Bu fekkee moom mii góor, magam am na moyen bi te moom amu ko.
Waaw.
Loolu day métti si moom.
Dëgg la.
Waaw, bu ko defee xam nga soxna si moom li mu bëgg rek mooy lañ defal kee moom.
Lekkee am daal bëgg na ko am léegi kut ko kut.
Voilà, c'est ça, c'est ça.
Waaw.
Léegi leen mën a sauver. Ñoo am ñaari goro yu baax.
Am goro yu baax.
Waaw, ñaari goro yu baax.
Dëgg la.
Bu ko defee kenn ku ci ne di woo sa doom.
Di ko yedd.
Voilà, di ko yedd. Loolu rek moo ci mën garab.
Macha Allah, macha Allah.
Sinon man xamatuma si beneen garab bu
Ah, yaakaar naa loolu mooy solution bi ah.
Ah, pour man sama gis-gisu bopp.
Waaw, loolu dëgg la moom, fekkee moom amul goro gu baax moom day gën a indi problème.
Voilà, xam nga kër bu amee mag mu baax.
Waaw.
Jàmm rek a fay am.
Waaw, dëgg la.
Waaw, mais bu fekkee dafa am mag muy farle nag.
Waaw, di parparloo pàccoo fii.
Waaw, jàmm day su ko même buñ ko fa séentoo mënul nekk.
Dëgg la.
Voilà, loolu kese la.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, amal jàmm waay.
Ay, kontaan naa tonton, li nga xam na solo.
Waay,
Merci. Ah tonton, macha Allah, yaakaar naa li mu contribuer am na solo trop, macha Allah, parce que influence moo doon wax sànq rek, ndaxte wujjee boobu, defante googu day dem ba day laal fépp ci kër gi. Bu amee goro ya nga xam te ne dañoo xaw a imate, dañoo matadi rek, day jouer si ñoom, parce que xam nañ ne mag ñi dañoo bëgg a xaalis, seen doom bi moo gën a nekk situation moo gën a baax, moom la ñu bëgg a favoriser, tekk ci kaw, jël seen i soxna tekk ci kaw. Ka nga xamante ne situation demeewul noonu, day indi problème, day indi problème. Kon sànq maa ngi naan day laal ba ci goro yeeg njëkk yeeg rakku jëkkër yi, ñëpp da ciy laal. Tonton sànq laal na ci, mais tamit damay dérouler ba ci kanam rek ma doog a duggaat ci goro yi. Influence ba nga xam ne day jouer ci, nga xam te ne day jouer ci togg yi. Am na jabar, am na soxna yu bon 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 nga xam te ne si ña ma ko sañ a wax, togg lu baax ak ku leen rey la ñamale. Dépense bu dee 10 000 francs lañ jox dépense, 5000 ba la ñuy duggee, junni ba ñoo ngi ko bokk ci ay natt. Natt bëccëkat bu ñëwee ñu natt ca, bokk ci ay xawaar, bokk ci lu ne, togg lu bon. Ndax amaana yaa ngi sëy si kër ga, sa wujju peccoor gi ci kër ga lañ koy jox dépense as néew, jëkkëram demeewul noonu situation am, amaana 3000 francs la am dépense, sa jëkkër du la jox 10 000. Da nga naan kii yi muy togg ay mbaxal yi muy togg man dama ko ciy fekk si. Déedéet. Te pourtant avant cette situation di changer, yéen a daan àndi boolandoo defandoo lépp, ngeen daan sombendoo di maxalandoo di ceebandoo, mais situation bu demee ba changé, da nga xam situation dafa changé. Mais ñun jigéen ñi ñoo bëgg a defante, ñun jigéen ñi ñoo bëgg a defante carrément, de wan ne lii lañ am, lii lañ mel, lii lañ toll. Looloo tax wujju peccoor ga fi ñu toll nii kër yëpp tas nañ, te dañuy dem ba dañ ciy boole seen jëkkër yi. La moo tax ngay nangu yow kër gi nga yor charge kër gi, sa rakkañ ci kër gi moo ngi liggéey lu mu am jox jabaram, moo ñu liggéey lu mu am def def lii def laa, jaxase xel mi, jaxase xel mi ba ko góor ki bu nekk nga xam te ne góoru benn nopp la rek, day am différence ak problème, ak day am problème ak rakkam. Danaan ko carrément su ma fayee courant nga fay ndox, su ma jëndee ceeb nga jënd diwlin, mënoo ko ñu tas jëli. Loolu yëpp ñun jigéen ñi ñun ñoo koy def, ndax wujjante bi ñuy defante suñu biir. Amaana sa wujju peccor gi tey ji am na jeesneer bu bees, yow amoo njëgu jeesneer, sa jëkkër xartum la am, mais ngir Yàlla jamal sa xartum. Amaana tey situation li ngay dund ak sa jëkkër moo gën a stable ko moom li dund jëkkëram. Ñun tegante bët gi moo ñu sonal ñun jigéen ñi, tegante bët yi ñun moo ñu sonal ñun jigéen ñi. Looloo tax wujju peccor gi fi ñu toll nii defante gi dafa metti torop. Day dem ba day laal, day dem ba day laal ci doom yi. Da ngay jël sa doom nga ne sa doom moo gën ci kër gi papa, parce que papam moo ëpp xaalis sa papa doom, papa doomu kële. Nga jël sa doom vélo nga jëndal.
Ñaari doom ci kër gi, yow ñaari vélo mënoo koo jënd. Déedéet, benn vélo nga naan sa jëkkër na jënd. Bu bëggee vélo, naka yaayam wala papam jëndal vélo. Te xam nga ne amul njëgu vélo. Te vélo boo xale xale rek la, bu gisee foofu di ci bëgg dem, bu ko laalee nga dóor ko ba muy bëgg dee, parce que in la naa lan sama vélo sama jëkkër ko jënd. Soo bëggee vélo, sa jëkkër na jënd sa doom vélo. Loolu lépp mu nekk ay defante yi nga xam te ne xale jigéen ñi ñoo ngi koy defante ci kër yi, te loolu day tas kër, dafay tas kër bu baax a baax a baax. Day dem ba benn instant sax day koy jaral sax. Am na jigéen ñi léegi fu ñu toll nii, système bu ñu jël léegi, nangootuñu bokk sax ay natt yi nii nii de. Natt bu ñu teggi dañ koy sëriñtoo toog. Am na jéegu pëli pëli, jéegu ñaay yi nga xam te ñi nekk ci kër gi dañuy bëgg gérer kër gi, diriger kër gi, jël autonomie kër gi la ñuy bëgg jël ak téye ko, autoritaire teg ci nag, bëgg lu ñu wax kër gi loolay am. Bu ñu ne kër gi lii moo fiy am, lii moo fiy am, décision buy jóge ci ñoom lay jóge. Te yow boo nekkee ka nga xam te nekkoo ko exemplaire, yow nekkoo ka xam ne ku yaatu nga, nekkoo ko xam ne yow ku nit ku maanu nga, nekkoo nit ku am yërmande, yow loolu nga bëgg ko mënul nekk. Parce que bu ñu naxante, jigéen ñi ñun ci biir ku nekk xam nga si jikkoy morom. Ña nga xam te ne dañu lay bëgg bëggulu te bëgguñu la dafay am. Ña nga xam te ne dañuy baax baaxlu te baaxuñu, te ñooñu ñoo gën a dangereuse. En général boo ñëwee ci kër fekk nga xam te ñu naan ñu koy tagg chaque jour, ñaan kii moo baax, kii moo lii, kii moo lële, am na luy ñuul ca sooba. Yow xas nga ba liggéey na étiquette am ba mu rafet ba teg ko. Ñun jigéen dañoo ñeme habillage, dañuy habillage suñu sëy yi ba mu rafet. Ku ñu ñëw duñu tagg, duñu gërëm ne kii mooy ku baax ki, kii moo yaatu, kii moo mën gan. Gan dafa neex, dafa neex a teral. Benn fan, ñaari fan mën koo supporter, mais koo dëkkal sa jukko day génn. Bu ñuy demee ba benn instant loolu ñu koy gërëm nag, yow ma jógee fële, benn mati jógee fële ñëw sëy si kër gi, yow nga commencé ma siis, di ma bundu xatal, di ma wax wax ji sew, di ma gaaruwaale, ma réagir, coo am. Lu ñuy wax dañ naan gan ga mu ñëw ca kër ga moo indi problème. Kii ñaatat mooy sëy si kër gi, problème musu am ci kër gi. Mais il suffit rek wujju peccor nga ñëw ci kër gi rek, problème day am, parce que jikko yi dañuy génn. Góor lu bëri mënu koo gis, góor lu bëri mënu koo gis, mais ñun jigéen ñi ñun ñooy defante, parce que xam nañu sew yi ñu mën a def, xam nañ fu ñu mën a jaar, xam nañ lu la mën a jaayee. Am na jigéen xam dañ lay jaay, ñoo koy tey def ko exprès, bàyyi ba nit ñi toog ñu jaay la. Yow bu dee da ngaa ndaw xol, da ngay réagir, coola ne kir, ñu naan yow yaa sikk, yow yaa bon, yow yaa soxor. Fekk na lam la def si suuf la la ko defee. Kon ñun jigéen ñi, ñun lépp ñun la. Wujju peccor ga du wujj, waaye dañ koo jël def ko wujj ba benn instant dafa dem ba à la longue da ngay fàtte ne sa wujjee sa am na. Ndax wujju peccor gi ngay jàpp ne mooy sa wujju. Am na wujju peccor ga yoo xam te ne ñoom ñoo seen problème xuloo xeex. Foo leen fekk xuloo xeex histoire mooy seen problème. Chaque jour ñoo ñi raag. Dañu yaa ku ñëw ci kër gi ñu jéem laa napp. Jéeg bu ñëw ci kër gi dañ lay jéem a napp. Bu la mënta napp, dóoruñu la, tojuñu sa bopp, utaluñ la mandarga, seen xol du féex. Ñooñu na ñoo ñëw ci kër yi nag, bëgg diriger kër yi nag, napp ñëpp. Bu fekkee nag da ngay gis des fois jigéen sa day xëy gàddu ay doom dem yendu ci kër yaayam, nga naan kii de bëggul sëy, kii de mooy loolu, kii du toog, du yenn bu ay rek du fi toog. Xëy na ka nekk ca kër ga mu ngi koy mugal, wujju pecco gi nekk ca kër ga mu ngi koy mugal, mu ngi koy torturer torturer ay doomam te ñemewul wax. Mooy li ma la wax, am na ñoo xam ne dañoo sournoise, dañuy wane étiquette bu rafet ci kaw, emballage bu rafet la ñuy wane. Tey ji lu mënti def moom du mës a feeñ, jikko jooju du mës a feeñ. Kon mu nekk la xam te ñun jigéen ñi ci boppam, ñun lépp ñun la. Dañuy dem ba dañuy influencer suñuy jëkkër yi. Am na jigéen yoo xam ne dañuy ñëw spécialement dijiti seen jëkkër ak yóbbu, parce que xam nañ ne wujju peccoo ga ñu fekk ca kër ga mënu defanteeg ñoom. Ñoo xam lu ñu xam xëy histoire, toog nettali, toog ca bool ba, ku jug ñu taaj keneen, jëw, rambaaj, fimiste, jaxase, xaye di forox. Loolu mooy seen métier. Yow na fekk da nga nekk nga xam te da ngay xëy di liggéey, wala yaa ngi xëy di am leneen looy uti, wala yaa ngi ci leneen, yooyu nekkul sa bopp, yaa ngi xool loo mën a avancé. Yow pour nga nekk ak ñoom du yomb. Wujju peccogo yu bëri des fois loo moo indi seeni problème. Da ngay nekk ak sa wujju peccogo ci kër gi, kooku di xëy di liggéey, mooy def ci boppam, mënoo koo supporter. Boo sañoon tey da ngay xëy dem liggéeyi, amaana jàngoo wala jàng teel nga bàyyi jàng, njaboot wër na la, mënoo bouger, mënoo dem fenn, tënku na, tënku nga sa bopp. Kay xëy di dem di liggéeyi ji, lan la waxante jëkkëram, da nga ko xam. Jëkkëram wutal ko liggéey, muy dem di liggéey di wàcc, yow nga nekk ci kër gi di togg a yekk, da nga naan du ma ko def, du ma jaamam. Day sëy, may sëy ci kër gi, day mën di togg bu ayee munu ko, man dootuma toggati ci kër gi. Këppa cën Këppa njël li, sànni njël li, ndax la sa wujju peccogo moo ñu liggéey ji. Te pourtant Yàlla moo bind te yemalewut. Amaana tey boo daajoo sa taabal ci koñ ba di nga jaay li wërsëg ba ngay am sa amaan sax moom du ko am. Loolu lépp lu ko indi tegante bët. Sa jëkkër am na lii, dinaa ko am force. Sama wujju peccogo sol na yére bii sàngam ma, dinaa fexe ba am ka. Léegi dañoo dem ba benn instant wujju peccogo sax pour ngeen ànd dem jëndandoo yére nuroloo ko amatul. Ku nekk day làqatu ci suuf, kii jaar fële, kee jaar fële, jënd ndugg denc. Ba événement taxaw ñu doog ku nekk solo taxaw. Léegi ban léegi ana wujju peccogo sens moom amoon léegi. Ñi nga xam te ay sœur lañu woon, dañ naan entre aidante di jàppalante defar ba mu baax. Léegi amatul, amatul. Am na wujju peccogo yoo xam te ne mënuñu togg. Tey ji boo doon génn nga ne nga sangu nga nag bàyyi ma xel, ma bàyyil ma xel sama cin li rek. Boo koy wan ginnaaw mu koy xorom. Boo koy wan ginnaaw muy xorom sa cin baa mu sot ci kaani. Sa togg yàqu. Lépp ci xeetu defante gi, fiiraange gi, jalousie bi dox suñu diggante. Loolu moo ko indi. Kon wujju peccogo nekk na la xam te ne lu yaatu la. Foo laal rek foofoo xasan. Te lu ko indi rek jeeg bu bon moo ko indi. Jeeg bu bon rek moo ko indi. Ku bëgg a woote mën ngaa woote 77 508 93 16 nga participer, daf ñuy daal di neex trop trop trop. Gars yi day leen partagé, daf may neex loolu. Am na wujju peccogo nga xam te dañuy ña nga xam te dëkkuñu, ñooñu ñoo gën a dangereuse. Am na wujju peccogo nga xam ne dëkkuñu ci biir kër gi, ñooñu ñoo gën a dangereuse. Ndax dañuy contrôler kër gi à distance. Amaana jaar na ca kër ga, nekk na fa benn un an, benn quelque temps, daal di tuxu, jëkkëram am kër wala appartement ñu tuxu. Xam na kër ga na muy doxee. Yàlla ba kër googu am ñaari wujju peccogo wala ñetti wujju peccogo wala ñeenti wujju peccogo ci biir kër ga. Ka ca gën a nooy lañu iri. Di ko defal loola ak loola nag. Lépp lu xew ca kër ga moo ko koy nettali. Te loolu arme la koy def. Ñun jigéen ñoo bëgg di jël suñu defetu morom di ko utiliser. Xam naa li sama wujju peccogo lii mooy faiblesse am. Dama koy jël appuyer ci dëgg sama tànk. Di ko ko won bien bon. Ñun jigéen ñi loolu moo ñu sonal. Ka nekk si biti extérieur koo ko gën a garaaw. Day ñëw Yàlla bu jëkkëram situation am, jëkkëram xaw baax tuuti. Goro yi da leen di jënd. Njëkk yi da leen di jënd. Rakku jëkkër yi da leen di jënd. Ñépp lay jënd ca kër ga. Sayul ca kër ga de, waaye heure bu ñëwee ca xew ba moom la ñuy gërëm. Heure bu duggee ca kër ga, tas kër ga ñaar dem yoonam. Bu ñëwee ku nekk mu ngunu ngunu yow ci biir néeg, dangaa ñàkk fayda. Yow mënoo rayante da am sa appartement génn. Kër gu diis gii man xalaatuma toggal kenn 4 kilo ci biir kër gi. Xalaatuma ko. Sama kër a ngi lu ma neex laay togg, lu ma na ma toggantu ko. Di influencer seeni morom. Ñu jël bokk bi ci ligne bi. Allo? Waaw, mag ji.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Mbokku jàmbur, maa lay ziar.
Di la béggee bu baax, naka mu?
Di la béggee, yaa ngi ci jàmm?
Oui, di kontaan trop ci émission bi.
Naa la gën a bég, macha Allah.
Waaw, tey moom maa ngi déglu li ngay ci vraiment li ngay wax am na solo quoi.
Ba dérapé wu ma rek.
Non, non, dérapé woo, macha Allah, li ngay wax moom conseil yu am solo la quoi.
Waaw, merci, dañuy jéem rek.
Vraiment kër yi xam nga. Bon, jigéen ñi ñoo ko war a gérer, defar ko quoi.
Dëgg la.
Waaw, ñoo ko war a defar parce que xam nga seen borom kër bu leen ko indee. Bon, dañ war a nekk benn quoi.
Dëgg la.
Mais pas que ay xiiroo ngaa ñoo xëccoo fii wala defante nii quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, parce que vraiment bon, loolu bu dee am ci kër. La plupart seen borom kër yi la ñuy sonal rek quoi.
Dañuy sonal seen borom kër.
Waaw, dañuy sonal seen borom kër yi. Bon, en plus bu fekkee jigéen tamit bon dala wan comportement boo xamante ni avant. Xamoo ko woon ba pare mu ñëw di tas sa kër, boobu tamit erreur la.
Dëgg la.
Loolu tamit erreur bu mag la quoi.
C'est vrai, dëgg la.
Kon donc tamit xale yu jigéen ñi war nañ ci bàyyi xel, xam nga. Bàyyi xëccoo yi nii, xëccoo yi, xëccoo baaxul.
Di xëccoo loolu moo ñu sonal la ñun jigéen ñi.
Parce que bokk na ci li gën a kale góor Yàlla yi ci kër yi quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que bu fekkee da nga ñëw ci kër di ruube moom vraiment day indi ay problème.
Booba gën a metti sax.
Waaw, li ci gën a leneen li ci topp tamit ah. Góor Yàlla yi tamit war nañ bàyyi xel ni jigéen. Bu fekkee dafa ñëw si kër.
Waaw.
Di imposer. Loolu tamit défaut la quoi ci ku góor ki quoi.
Ci góor ki la.
Ñàkk, waaw, ñàkk fayda weesu nga ni sa jabar si kër.
Waaw.
Ba pare en plus bon muy def lu ko neex.
Waaw.
Nga taxaw di ko seetaan, loolu tamit vraiment loolu tamit.
Irresponsabilité moom weesuwul loolu.
Waaw, loolu moom ñàkk fayda dëggantaan la. Góor bu koy def nawloo mo la.
Waaw, loolu moom du dëgg, du yoon sax.
Waaw, man moom suma soxna ma ñëw indi ko ci kër day réglé def cocc normal.
Di woy say waaw.
Waaw, di def samay waaw. Mais
Waaye xale jigéen ñi des fois de mooy loolu, dañ leen di manipuler nu ne.
Waaw, di def lu nga neex, di manipuler kër gi, changer seen kër. Non, loolu moom ñàkk
Changer stratégie kër gi, billaay.
Waaw, xam nga rek dem affaire jigéen la sax, moo tax am na si yu bëri yoo xamante ni du ma ko, parce que man affaire bi daf may changer loolu, parce que damay xam ni dama naan sax est-ce que loolu mën na nekk.
Am na de, am na de.
Waaw, vraiment dafay nekk lu xamante ni daal, bon, dégg naa ko nag ci dëkk, mais man wax dëgg Yàlla nag man.
Dëgg la.
Gisaguma ko quoi, dundaguma ko nag.
Santal Yàlla, santal Yàlla ba dundoo loolu.
Waaw, loolu moom vraiment affaire bu métti la. Maa ngi lay déglu sànq ba léegi, mais vraiment c'est diis, diis na trop quoi.
Waaw, thème bi dafa xaw a diis kay.
Waaw, xaw na diis trop quoi, vraiment, parce que am na si kër yoo xamante ni vraiment affaire yi ni muy déroulé, ça ne c'est pas baaxul quoi.
Waaw, doxul kay, doxul.
Waaw, noonu lay demee quoi.
Macha Allah.
Mais maa ngi rafetlu trop sa émission bi ah.
Kontaan naa bu baax, mag ji.
Waaw, di la béggee bu baax a baax.
Di la kontaane bu baax, jaajëf.
Waaw, jaajëf.
Merci. Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo, allo.
Soxna Mati.
Waaw, madame Diop.
Maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa lay delloo ziar bu wér.
Di rafetlu trop sa émission bi, macha Allah, am na solo.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Ah. Gis xanaa di ña di wax rek suñu mbokku jigéen ñi. Ñu rafetal suñu jëf yi, rafetal taxawaay si biir kër yi. Te xam ne ñun daal ñoo mën a def lépp.
Dëgg la.
Bu ñu yaatalee xol yi rek, léppay yaatu.
Na xol yaatu.
Na xol yi yaatu rek. Ndax gis nga liñ naan nit toujours sa xol war na la doy misaal, toujours nit ki war nga xool chaque jour li ngay fayee ko.
Dëgg la.
Li nekk sa xol toujours rek, Yàlla loolu lay fay, muy lu baax muy lu bon.
Lu mu mënti doon, Yàlla la koy fay.
Kon daal nañu rafetal taxawaay rek te xam ni moom lépp ñu yaatal xol yi.
Macha Allah.
Jël suñu doom yi def leen benn, suñu jëkkër yi na parfois nit di nga xool nit ki soxore ko, fekk li nga koy soxoree xamoo sax nu muy def sax ba am ko.
Billaay, waxati ko.
Léegi sax rek lañuy doxee, billaahi.
Lu leer nga wax.
Nga jàpp sa jëkkër, sol ko solo solo sol, nga naan ko xoolal fii li mu am.
Waaw.
Jëkkëram mu koy defal. Fekk bul xam nu muy def ba am ko.
Dëgg la. Wallahi.
Billaahi, ku nekk nag xoolal.
Lu leer nga wax.
Xol war nga doy misaal, billaahi. Man loolu laa foog, man dama naa nit ki li ngay fayeeku chaque jour que Dieu fait. Yow xoolee sa biir xol, li nekk sa biir xol li ngay fayeeku.
Lu leer nga wax.
Kon daal nañu rafetal taxawaay ci biir kër yi.
Macha Allah.
Xam nga ñun jigéen ñi ñoo mën a neexal.
Ñoo mën a neexal kër yi.
Suñu xol yi naqaree rek, kër yi dañuy naqari.
Wallaay, dëgg la.
Waaw, man daal naa mosuma woote nag, bu leen tey.
Gulet tey moom, gulet.
Am na solo trop.
Macha Allah, kontaan naa waay.
Merci beaucoup.
Allez, merci madame Diop, merci waay. Waaw, thème bi de dafa laal ñu thème bi la xam ne ñun jigéen ñi la rek. Macha Allah, merci beaucoup magu jaamu, li nga contribué am na solo trop, merci beaucoup madame Diop. Tamit kazalika li nga wax tamit, macha Allah. Xol daal mooy nit da yaakaar naa booy def dara te amoo ci résultat, amoo ci ndam, war ngaa delluwaat ne man li may def nii, man maa ngi koy def waaye aw ma ci dara. Waaye ñun dañoo jigéen dañoo dof, dañoo dëgër bopp. Da ngay def dara lu bon, lu sa xol di metti, kon nga koy def, moom moo ngi avancé, te duñu xalaataat mukk ne ñun lii Yàlla moo ko may. Ñun jigéen ñi ci boppam ñun ñoo dëgër bopp ci côté boobu. Ba ci cadre bi ma am na jigéen yi nga xam te ne ñu dëkkul ci biir kër yi ñoo gën a bon, wu ji peccorgo yooyu si ñama ko sañ a wax. Du ñëpp nag, am na ñu baax, mais am ñoo xam te dañoo bon, externe lañ nekk, mais dañuy contrôler kër gi, di def ay clan ci kër gi. Problème bu am ci kër gi, ñoom ñooy nekk ci biti di ruux ñi ci biir kër gi. Diw ba ma fa ñëwee gis naa kanam la xoolee. Lan moo tax ngay nangu muy wax li sa doom? Lan moo tax ngay nangu lii mu koy def? Lan moo tax lii? Wala moo tax nga koy toggal? Lan moo tax nga koy bootal doomam? Yooyu influence ndaw ndawaan yooyu lay def sa bopp bi. Te ñun jigéen suñu xel dafa xaw a gàtt. Am na neen noo ñuy waxee dañuy gaaw gis suñu bopp. Loolu boo ko nekkee sa nopp, mu nekk sa nopp di ci wax, tey ji da ngay am problème. Dan lay solo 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 sol sol ba da ngay fees. Yow il suffit nit ki dana la salaamaaleykum ko rek, yow da ngay bëgg lu rek attaqué ko histoire. Te loolu ñu nekk externe ñoom ñoo koy def. Ama ñi nga xamante ne externe lañ nekk de, waaye nag ñoom ñooy yàq lépp. Dañuy ñëw kër gi def ko clan, diviser ko par deux, ñii ànda, ñii ànda. Sa ña ànda nag ngay xool ñu mu ci mën di def ci ñoom xaalis. Événement bu jotee ñoom lay nduróoleel. Programme fu ñu mën di dem xew, ñoom ñooy ànd. Foo leen fekk ñoom ñooy groupe nekk benn place. Ñun jigéen ñun ñoo koy def. Ñee nga xamante ne sa situation jëkk demeewul noonu, ñu tegee leen ne le bu ñuy def tour ñoom ñooy ànd. Fépp fu ñu mën di dem ñoom ñooy ànd. Loolu lépp pour stratégie la rek pour yàqante suñu biir. Bu di am naa gis naa ña nga xamante ne ay wujju peccor ga lañ, dañuy ànd coalition, ànd nekk benn, ne ñoom ñooy defar kër gi. Ñett lañ, kenn ku mujjee ñëw ca kër ga, yamuñu jikko. Xëy na moom dem dóor waar la xam, xëy dem liggéeyi. Ñoom ñett ci kër ga la ñuy toog, ñooy ruuma laat li am ca kër ga, ñoom ñoo koy décider. Mu jubóowuñu seen biir parce que kay la muy xëy di liggéey, amul jot toog di papoteeg ñoom, amul jot di détaillé teg ñoom, amul jot di lijjanti ay détails yi sew, amul jot boobu. Moom bu xëyee dem na yoonam.
Ñoom ñi nekk ci kër gi naan lii du yoon, dëgg du yoon, kii daa war a toog comme ñun. Nu ñu moddee, nu ñu froissé nii ci kër gi, moom it dafa war a mel nii comme ñun. Chaque fois bu ñu gisee, bu ñu àndee ci xew, daf ñuy daaneel. Heure bu ñu àndee xew, du moom la ñuy gën a xool, du ñu gis ñun ñii. Allo, aleykum salaam.
Soxna Mati, ñu ngi lay ziar.
Maa lay delloo ziar wér, Khalifa Mbodj, maa lay ziar.
Di rafetlu émission bu baax a baax.
Kontaan nañ ci yow bu baax, macha Allah.
Sa thème bi am na solo lool.
Merci.
Waa, dégg nañ li nga wax yëpp, am na solo lool, nañ ci bàyyi xel rek.
Waaw, nañ ci bàyyi xel, Yàlla baax na.
Waaw, te ñaan rek gars yi moom ñu bokk benn kër te di fa yeewandoo, nañu àndandoo booloo rek.
Nekk benn, wallaay.
Ku ci sa jëkkëru morom Yàlla dénk ko wërsëg, dénk ko taraanga, nañ ko àndandoo jàppale ko rek.
Jàppale ko ci Yàlla te yéene ko ko.
Waaw, parce que tamit sotti ceeg def ci rek la.
Dëgg la.
Te nit bu fekkee da ngeen bokk kër, bokk dëkkandoo, xamante woo leen. Pour man yaa war a nekk rakkam, yaa war a nekk baayam, yaa war a nekk tantam.
Dëgg la.
Waaye bu fekkee jalousie ak soxorante day am rek, kenn du dem.
Kenn du dem.
Boo amee sa, boo fa jiitoo ci kër gi, nga gis yow beneen jigéen ñëw. Daal di bu jigéen jooju ñëwee sëy ak caatu kër gi, caatu kër gi ëpp fa wërsëg.
Dëgg la.
Pour man yow bul pousser sa jëkkër muy mu koy contre ak di ko xeex ak
di ko xeex di ko def ay façon.
Waaw, parce que bu yàggee yow yàqaloo ko, yow sa bopp nga yàqal.
Dëgg la, lu leer nga wax.
Te ñu bokk ndey ak baay dañ leen war a boole.
Ñu nekk benn.
Tàqal. Moo tax jigéen di ñëw ci kër rek di yàq rek, kooku baaxul.
Wallaahi, jéego lañ sati.
Waaw, moo tax dafa doon loo xam ne thème bu yaatu nga développé, thème bu am solo nga développé.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah, dañoo newoon lu mu gàtt gàtt rek, dañoo xaw a jàpp rek, waaye dinañ dugg rek participer daal.
Waaw, li nga xam na solo.
Waaw, rafetlu nañ ko trop, macha Allah.
Merci beaucoup, kontaan nañ, Khalifa Mbodj.
Merci, jaajëf.
Jaajëf waaye.
Merci.
Wallaahi, ñu mënta bàyyi te faw ñu ànd tamit, te ànd dafa war a rafet. Macha Allah, lu am solo la wax. Wi ci pecco ga ci boppam yi moom, ñun ci boppam, ñun jigéen ñu ñuul la. Dañuy dem benn instant yamatuñu influence ci externe bi de. Kooku nekk externe day am ndeyu mbedd bi ci koñ ba. Bu jéemee jaxase waa kër gi, jaxase leen ba sonn, munu leen jaxase, day wut ndeyu mbedd ci koñ ba wala xale ba nekk ci koñ bi, mu koy di ko may xaalis, di ko may weccet, di ko may ay yére, di ko may pochette, di ko may lu ne, pour lépp lu xew ca kër ga rek ñu ko koy nettali. Yooyu nag ñu koy nettali, problème yooyu am nag mooy defetu ñun jigéen ñi. Boo xuloo ak sa wujju pecco ga, wàcc nga sa personnalité, defante nga ak moom, waxante ngeen ay wax ñu ñagas, ku nekk sa faiblesse morom génne nga ko. Te ci yooyu la ñuy basé wu, ci yooyu la ñuy appuyé wu pour mën laa manipuler, ci yooyu la ñuy basé appuyé wu pour mën laa torturer, pour war laa xeeb, pour waxala yu bon, pour mën la jaay. Ñun jigéen ñi, lu mu xeetu bon bon gu ne am na ci ñun, xalaat bu ñaaw bu ne dañ ko utiliser suñu xel yi. Te yaakaar naa loolu amul benn sens, amul benn sens. Dem na di gis wujju pecco ga dañuy ànd defandoo lépp, ba ci sëriñ si sax ñooy ànd demandoo ci sëriñ. Waaw, am na wujju pecco nga xam te ñooy ànd demandoo ci sëriñ. Nañ dem liggéey suñu jëkkër ñu mën ñoo jox bopp, nañ dem liggéey suñu goro, lu ñu wax loolu lay def, nañ dem liggéey suñu njëkkee yi ñu noppi tëj seen laamini. Façon bu nekk dañ koy defandoo. Xam problème fan lay amee? Bés bu ñoom ñaar amee paf, seen diggante am ñagas ñagas, ku nekk jàppante, ngay xam ne ñii ci lu bon la ñuy dox. Te amaana yaa leen di tagg na ay sama jabar ni ñu baaxee, ay sama goro yi ni ñu baaxee, te ñooñu loo lekk poson la. Mystique ko mystique ñoo la koy defal ca lekk ba yaa ngi koy lekk, saafara ba yaa ngi koy naan. Te ñun jigéen ñi ñun ñoo koy def. Wujju pecco gu yu jubóolu trop, des fois tamit da ci am lu ci joué de. Waaw, day am lu ci joué lu bari sax. Boo xoolee ba ci biir rek am na lu ci biir. Am na xam dañoo baax te yaa rek tax, mais ñu bon ñi laa wax, ñu bon ñi nga xam te lu bon rek leen tax a jóg. Ah, boo xoolee ba ci biir, 99% yi ci bëri defuñu ci lu baax. Ànd bi ànd lu ngistalu la, ànd lu ngistalu la, àndu ñàkk pexe, ànd ba nga xamante ne xëy na kooku intérêt, kenn ki intérêt moo ci joué. Xam ñun jigéen dañoo nekk ay jigéenu intérêt. Boo xamee ne sa morom bii, sa wujju pecco gi am nga intérêt ci moom, da nga koy topp. Lu mu la sant da nga koy def. Fu mu la yónnee nga ne ko kaay, maa ngi, maa baax ci yow, di ko waxal lu baax. Na intérêt gi ngay am ci moom, amaana weer day dee bu jëndee ravitaillement may la benn paquet suukar, wala amaana bu jënd yëre jëndal sa doom yëre. Intérêt gi da ciy joué, da ciy feeñ. Am na yenn wujju pecco yu bon yi nga xamante dañuy ñëw ne dañoo baax, dañ laa bëgg, ba ci feem sax dañ la koy jox, naa la feem bi boo ko defee sa jëkkër tey ji den lii lii di nga ci am. Ñooñu ñoo gën a bon. Dañ lay ñuuxu, dugg sa biir, dugg say gàdd, fréquenté la, xam lan ngay dund ak sa jëkkër, xam lan ngay def ak sa jëkkër. Yooyu dañ koy xam, def lu tuuti di war na ne dañoo baax, di apaiser problème bu amee sa jëkkër li ñu dem di jaay sapeur naan noonu dañ koy muñal, jigéen la, rafetal rafetal. Gis nga kooku, bés bu sa jëkkër joxe ko bopp, boo sàggane sa sëy lay tas.
Am na wujju peccogo yu tas seen sëyi morom. Am na wujju peccogo yu bëri day tas nañ seen sëyi morom. Lan lañ ci am? Allo, bu dee da ngaa toog moo la tax, boo da ngaa toog moo la toogal bu baax, boo taxawee moo la toogal, may naa la sa baat. Te lan moo ko indi? Sa wujju peccorgo moo dem fenal la, sa wujju peccorgo moo dem yàq sa der, sa wujju peccorgo moo dem ba sa jëkkër influence ko, influence ko ba sa jëkkër fasa la. Ñun wujju peccorgo dañ koy defante suñu biir. Ba wujju peccorgo moo gën a bonati. Wujju peccorgo bu am wujju. Am na wujju peccorgo xam ne dañuy am wujj, sa wujju fekk si leen ci biir kër gi. Bu ñu sañoon tey seen yeneen wujju peccorgo ñoom ñëpp dañuy am wujju. Lu ñu nekkee ca kër ga, ah, kër gi de moom góor ñëpp am góor ñaari jabar, ay góor ñetti jabar fi am, seen baay da lañ doon, seen maam da lañ doon, di ko dox seen bopp, di ko wax seen jëkkër yi ñu koy dégg. Bu dee góor ga nga xam te ne xel mi dafa xaw a wàcc, dana ah, sama jabar mag bi li mu wax dëgg la de, ñun ñëpp dañuy war a am ay soxna. Te loolu boo ko defee ci boppu góor bu nar woon doxaani ci day dem doxaani ci. Mu jaral la nag lu ne nag, ndax wujj bi nga am doyatu la. Sa wujju pecco gi ngay def lu tout di reyante ak ñoom pour ñoom ñu am wujju. Daa am jigéen yu bon, ay jigéen yoo xam ne dañoo soxor, ay jigéen yoo xam te ne baaxuñu ci kër, te loolu moo fi bari, ñoo tas kër yi. Am na wujju pecco ga ya nga xamante ne maara day taal, mystique ne ñu ne, mystique ne ñu ne, seen jëkkër fii lañ leen teg. Lu ñu wax seen jëkkër loo lay am, lu ñu wax seen goro loo lay am, lu ñu wax seen i njëkke loo lay am. Ñoo jël kër gi, monopoliser kër gi, daal koy teg seen loxo. Ñooñu lu leen neex la ñuy def. Bu ñu xëyee na togg ñu duñu togg, ñoom bu ñu togg duñu lekk. Te lu leen neex la ñuy def, fu leen neex la ñuy dem, du ñu yeddal, du ñu fanaanal, di manipuler kër gi comme elle veut. Dafa am jigéen yi nga xamante ne noonu lañ mel. Am na wujju pecco ga yi nga xamante ne dañuy xëy rek, awma doom ci kër gi, kon duma leen toggal ngeen lekk. Waaw, ñun jigéen ñi ñu ne suñu ay jukko la. Chaque jour yaay aye, 4 jours nga war a togg wala 2 jours nga war a togg. Kër ga xam te ne ngeen sor 4 kilos, yow amoo fa benn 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 bant bi taxawaalu ci kër ga. Lan ngay wax? Sama doom nekkul ci kër gi, du ma togg, du ma toggal kenn muy lekk. Boo toggee tey, balaa ngaa toggati weer, wala nga xëy tappale feebar, wala nga xëy tappale da nga am programme. Xëy am na jigéen ñoo xam ne dañuy sëy ba mu yàgg pause, dem toog seen kër yaay, dem toog seen kër yaay weer wala 2 weer, ñibbi si waat. Yow loolu influence boobu noonu dafay jouer si yeneen wujju peccor ga yi. Bu dee yeneen wujju peccor ga yi nga xam ne dañoo mel ni yow, dañ koy bëgg a defante ak yow, naan kii li ko neex lay def, dara du ko ci fekk, dañ lay fekk ci sa jeu. Te loolu day tas kër. Ñun jigéen ñi ñoo mën a wujje, dañuy wujje bu wujjee lu bon, dañuy wujje bu wujjee lu ñaaw, lu tilim, lu salte dañ koy wujje. Wujju pecco ga da ngay dugg ci yenn kër, sa yére nag nii nga koy def, ndax salte ne ñu ne diw moo war a bale, balewul, xëy na boppam day metti, neen du bale, du ma ko baleel. Kër ga di buj buji. Diw moo war a togg, toggul, xëy na day tappal, dara jotu ko, du ma leen toggal ñu lekk, ayow ma damaa sonn. Loolu dafi am, te ñun jigéen dañ koy def, dañuy wujjee ci lu bon. Te yaakaar naa bu dee yow jéeg bu baax nga, sa doom a ngi daagu ci kër, sa doom daawul ci kër gi, yow takk na leen li ci kër gi, sa jëkkër day waaj, day lekk, yow defaral mu rafet. Jigéen mën nga ko changer jikko bu ne, mën nga ko changer ci moom, ba mu des jigéen bi taxawaal mënoo koo changer. Kon nañ bàyyi suñu xel yi ñuy fooyee ñun jigéen ñi. Defante gi ñaaw na, salte na, day dem ba ci xew sax dañ koy gis kalan yi. Mais am na goro yi nga xam tamit ñoo tas seen kër tamit, dañuy jël benn wujju peccor ga ajal ko ci kaw. Xëy na kooku doom jaa yor, moo yor bii, mais dañoo bëgg bii, paay dañoo bëgg bii, moo yor bii, ñu jël ko teg ci kaw, jël seeni doom teg leen ci kaw, kenn du leen laal. Tey ji boo ñëwoon wax ne que diw def na lii, yow lay toroxal. Te événement bu jotee, programme bu amee, kooku la ñuy gërëm. Yow comme yow nekkoo jeeg ci kër gi, te yow mi nekk jeeg ci kër gi yaa leen di sonnal, bu ñu lekkee ñoom la, bu ñu naanee ñoom la, bu kër gi setee yow la, yaay di leen dawal Safa Marwa. Te lu bon lu ñëw yow lañ koy yàq, ndax ña sa jëkkër amul bii, yow amoo vax boo leen jox, amoo pochette boo leen jëndal, amoo dàll boo leen jëndal, amoo jeeseer boo leen tegal, amoo or boo leen tappal, ñoom du la gërëm. Ndax jamono bu ñu tollee nit ñi bii lañ gëm, xaalis lañ gëm ak matériel. Te ñun jéegi dañ koo xam, dañuy xam ne booy sëy si kër, boo teralul sa goro, teraloo sa njëkkër, sa njëkke du la gërëm. Gërëm pour lan? Yow ko xam dafa sonn ci yow, moo lay toggal, ki lay toggal nga lekk ba mu sell, togg bu sell nga koy lekk rek, mënoo koo fay. Ka nga xam te dalay teral, Fu wax ju ñaaw jotee mu teg la ko. Di la toroxal guddi. Say morom ngay toogal mu lay toroxal, goro du lii. Torturé la. Torturé sa doom. Jàpp sa doom di ko mal mënee nu ne. Yow nga ci teg sa bët te moom nga jël teg ko ci kaw. Ka nga xam te da laa respecté, joxoo ko cër. Kon wujju pecco goro itam dañ ciy joué. Ñun njëkk yi seytaane tamit ñoo raw ñëpp. Da ngay ñëw ci kër daje njëkk mel ni mati. Waaw, yow ñoo tolloo, ñoo maase, mën naa sos sa tubéy, mën naa sos sa jiit, yow laa jël def sama xol fii. Kee mooy meer bi. Boo toggee ma ne neex na, ay yow li ngay togg. Kee togg ma ne ah suur naa, xaama jënd biscuit. Loolu pour lan la? Déjà wujje bi ñoo ngi koy wane, ñun njëkk yi ñun ñoo koy def ci bopp suñu bopp jabar yi. Ñun njëkk yi dañ koy def suñu bopp jabar yi. Kii dalaa teg bët. Yow kii bu ko faale, yaa ko dàq. Bu ngeen degee xew virij varij nga ko. Ñun dañ koy def, ñun njëkk yi dañ koy def suñu ay jabar. Te wujju pecco ngay xam dañoo ñëw di sëy, di sëy say càmmiñ, dañ leen war a dooleel, jàppale leen. Mais duñ ko def. Dañuy préférer rek kër gi di jax, ku nekk di ñaasante, ku nekk di defante. Su ko defee nga naan ko waaw, yow sa doom bi nga xam te ne moo ngoog, yow kii nga xam te ne xool ko kenn xamul doom bi li muy nduru, kii lii, kii ma ko jéppee. Yow déjà nga ngi am fooy clan, fooy far. Bu dee wujju pecco nga xam te ne dafa teg bët kooku, dana ciy fekk si, di la fekk si li nga bëgg, ngeen defante ci kër gi. Kon wujju pecco ga yaatu na, yaatu na, yaatu ba nga xamante ne bu ñu si doon wax fi ba suba sax du fi jóg. Ndax ñun jigéen ñi suñu jukko yu sew yi rek dafa bari. Dem na ba ci ay doom. Wujju pecco nga xam seen doom yi tey ñoo maase, ñoo juddoo ci kër ga, maase ndoo di ànd. Moromam yaa ji xol bi fii lay toll. La moo tax kii di jël pay, yow ngay jël septième? Pour lan? Bu dee ka nga xam te dafa bon carrément, danaan du yoon. Kii doomam waru dàq jàng sama doom. Lu muy njëkk a xalaat, xaaral ma dem ci sëriñ diw, paasaar dem ci paa diw sàngam. Sama doom de damaa seetlu daal, kii moo ko dàqoon jàng, waaye léegi kii moo koy jël pay. Pour lan loolu? Bu dee da ngaa dajeeg sëriñ bu sëy bu ñeme Yàlla, danaa la kii dafa am lu mu def sa doom, am na lu mu ko jox mu lekk, am na lu mu ko jox mu naan. Yow nga commencé nag naan mystique bi commencé dox ci kër gi. Lépp loo war a def sa doom, nga doomu kooku nga koy def. Noo mën a yàqe doomu sa doomu wujju peccor ko di nga ko yàq. Ndax lan? Sëriñ sàngam nee na la sa doom nañ ko jox mu lekk, dañ ko jox mu naan. Fan la lekkee? Fan la naanee? Ak kan moo ko ko jox? Kon ñaaw njott gi nekk suñu biir ci boppam moo ñu poussé lii yëpp, moo ñu koy poussé ñun jigéen ñi. Am na ña nga xam te ne dañuy préféré sax liggéey seen i wujj, seen i rakku jëkkër wala seen i magu jëkkër pour seen situation wàcc. Lu garaaw laa leen di wax. Am na wujju peccor ga yi nga xamante ne seen xen bonee na nu ne. Situation changé na ci kenn ki rek, kenn ki commencé di ko wan ne waa sama jëkkër am na. Bu dee ku gëmul Yàlla tuuti ak ku nangu dëgg, da koy jaral mu liggéey sa jëkkër. Bu dee société bu mu liggéey li mu liggéey fa 2 fan ñu dàq ka pour yéen seen situation tolloo wala mu raw la. Lépp ci tegante bët gi rek la, lépp ci tegante bët gi rek ak lii. Kon wujju peccogo yi ñun ñii ñu ñuy def yu ñaaw yi def, nañ ko bàyyi, amul sens. Amaana sa rakku jëkkër wala sama gu jëkkër ba nga liggéey mu ñàkk liggéeyam, amaana tey loolu mu waroon fay ko salaire, war na la cee mën a teral, teral say doom, wala mu fayal sa doom mu jàng, wala mu dimbali la sa famille. Mais déedéet, duñ ko def. Comme moom situation changé na, moo may jaay affaire, moo may jaay neex, mooy dafay sañse, dafa lii, dafa laa. Déedéet, du ma ko nangu, warumaa raw. Amaana maa ko jiit ci kër gi wala ñoo nekkandoo woon ci kër gi. Situation développé na, sama situation développé wu du demee noonu. Nga nekk sa nopp jëkkër yi, yow kii loolu moo tax, yow lii, kii lan moo tax lii, coow li commencé. Am na day dem ba ci frère dañuy nekk ci kër gi di rayante, di raak guddi, di raak bëccëg. À la longue fan lay mujjee? Kenn ki day génn kër gi abal moromam, wala kenn ki tas njëlli. Da ngay dugg ci kër, ñeenti ñeenti cin di fa tàq. Ci benn kër lay doon de, ñoo amaana ñoo bokk ndey ak baay, mais da nga fay gis ñetti njël ba ñeenti njël da nga fa gën a koy gis ci benn kër. Ñun jigéen ñun ñoo ko def, ndax ay wujju peccor ga lañ. Pour lan? Famille ba nga xam te ñëpp benn la woon, yow ñun ñu ñëw rek tas ka, diviser fépp. Ku nekk sa jëkkër toog fee, kii di mbaxal, kii di sombi, kii di lekk def lu la neex. Léegi kër yi tas na. Ñun jigéen ñi ñun ñoo tas kër yi. Wujju peccor gi ñun ñoo tas kër yi. Te loolu lépp da ciy joué, day wàcc ba suñu ay doom. Ñi nga xamante ne seen jëkkër nekku fi extérieur, ñooñu leen gën a sonalati.
Parce que ñooy dañ naan la ah sa jëkkër da moo lay defal lu ne, yow am nga lépp, sa lépp pare na. Yow lu ngay dund ak sa jëkkër, est-ce que xam nañ ko? Est-ce que weer dee na yónnee na la? Xamuñu ci dara. Ku nekk da nga am sa sagu bopp. Dafa am na ñi xam ne Yàlla moo leen sagal, bu ñu solee xartum bu oyof sax foo leen fekk dañuy siggi. Yow nag boo ko tegee sa bii, xamoo ndax magam bu nekk extérieur moo ko yónnee cheveux muy takk. Ñun jigéen dañoo ñemee sagu, sama jëkkër de moo jaar fii, moo ma yónnee cheveux bii, te amaana sa mag moo la ko jënd wala sa mag moo la ko may. Yow nga teg ko bii, loo mën a def teg sa choc sa jëkkër, na nga koy teg pression. Kii warumaa gën demin ci kër gi, jeeg la ni man, comme lu muy muñ maa ngi koy muñ, lu mu am maa ngi koy am, dama ko war a am. Poñe sa jëkkër, sonal sa jëkkër, ne ñett lu mu am di nga ko am. Cheveux dinaa ko am ci nii wala ci naa, wala jàmm du am ci kër gi. Xale bu la romb nga wàq, goro wax nga tontu, maytoo kenn jàmm ak salaam, di dox guddeeg bëccëg. Ñun wujji peccor gu ñun dañ koy defante suñu biir. Kon ñun jigéen ñi sëy nañ delluwaat suñu xel yi, nañ delluwaat suñu xel bu baax a baax. Na jigéen buy sëy am na ko koy jàppale ci gannaaw, moo xam magam la, moo xam tantam la, moo xam bàjjanam la, moo xam kenn moo ko gis bëggal ko boppam rek di ko jàppale. Kon bu ñu basé wu rek ci loolu, defante gi, tegante bët, bu ñu basé wu ci loolu, nañu dañuy bëgg matériel rafet, dañuy bëgg lu jekk. Te yow loolu ngay jekk, amaana kooku tey jii magam moo ngi États-Unis, yónnee na ko maletu make-up am, heure bu sañsee rek moo ngi def make-up am bu simple, amaana pochette am amul fukki dërëm, mais foo ko fekk day correct. Yow mi nga xam sa pochette am na ay junni junni, munoo fexe ba xappi tamit doy na waar. Jamono bu ñu toll nii, boo baaxee doo am lu baax la ñuy wax, soo bonee am teraanga gu ne gàññ, boo yiwee sell doo am lu baax, boo nekkee ni ku bon lépp taxaw commencé laa fekk si. Fu ñu jëm tamit nag, oh mbokk bi ci ligne bi daaw na, xam naa dina ñëwaat. Fu ñu jëm tamit nag léegi, ana kan la ñuy baax tamit? Ñun jigéen ñi ñoo war defar kër yi, ñun jigéen ñoo war defaraat suñu toogaay bu baax a baax a baax, jàppale góor ñi. Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Oh allo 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 allo. Daa mel ni fi nga nekk amul réseau de. Kon nañ defaraat toogaay yi, nañ defaraat jukko yi, nañ yaatalaat xol yi. Am na wujju peccogo yu mën a fen, lépp lu xew ca kër ga ñoo koy génne ca mbedd ma, lépp lu xew ci kër gi ñoo koy génne ca mbedd ma, même bu du mbedd ba, ca biir jotaay toogaay fa ñuy añee rek, lépp lu ñu def ak seen jëkkër ñoo ngi koy wax ci biir kër ga. Sama jëkkër démb lii ak lii ak laa, sama jëkkër laa lii ak lii ak laa, lu nekk ñu nekk ci. Te gis na jigéen mooy li jigéen mooy la nga xam te ne dafa gaaw a fiir. Jigéen dafa gaaw a fiir. Yaa ngi sa wujju pecco gi ci kër gi, toog ngeen, yéen a ngi añandoo, bu ngeen mën wax li ngeen avancé, bàyyi leen seen jëkkër li ngeen sekk ak moom. Sama jëkkër sàngam démb na may na ma lii, xool li ma may, xool lii, xool laa, kooku da ciy teg bëtam, jalousie commencé. Moom it day bëgg jëkkëram kut ko kut, li nga am da koy am, même bu la ko waxee bu la ko waxul, li nga am da koy bëgg am. Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Waa diaspora bi, ah tey moom mooy loolu, xam naa ne réseau bi mooy daw seen côté. Allo allo.
Eh, ziar ak màggal.
Delloo ziar Jules.
Ça va Mana Chou, ça va, naka la, lépp jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax, macha Allah, et toi?
Oui, ça va, sant Yàlla bu baax a baax. Sinon alors lu bees?
Ça va bien, ani waa baax sax?
Waaw, waa Barcelone ñëpp di concentré, waaw. Di bëggee bu baax a baax.
Maa lay remercier bu baax, macha Allah.
Ñu lay bëggee bu baax a baax, vraiment li ngay wax am na solo trop sax, am na solo lool.
Waaw, merci, dañuy jéem rek.
Waaw, noonu la, Yàlla def jàmm rek, waaw.
Allahumma amiin waaye.
Waaw.
Mais yaa ngi ci jàmm rek.
Wax dara kii, waaw, ñu ngi si jàmm bu baax a baax. Thème bi bàyyi ma bàyyi ko gars yi.
Comme d'hab.
Bàyyi ma zappé rek.
Waaw, comme d'hab, comprendre naa, ñoo far.
Aha, noonu la.
Merci beaucoup.
Waaw, ok, bu la dara.
Allez, xeewal nga nuyu ma waa Barcelone ñëpp.
Ok, nekkal ci jàmm.
Allez, bye. Am na wuju pecco ga yi nga xamante ne la mooy seen objectif, lenn la rek, ñëwuñu pour sëy de, déedéet, dañoo ñëw pour tas sëyu jàmbur yi, dañuy ñëw pour tas sëyu jàmbur yi. Ndax damay nekk exemple rek laa leen di jox. Tey ji mën naa ñëw ci kër.
Di fa fréquenté, dem di ñëw, di génn kenn ci kër ga, di dem ak a ñëw, di gis seen kër ni muy doxalee, di gis ka nga xam te moo war a nekk sama futur ju peccor ga, ma koy gis ni muy doxalee ci kër gi, sew yu sew sew yi muy def, ma jàng jikkoom, xam bu baax, dem toggi ji sama temps. Tey bu ma ñëwee, ñëw ma pour xool kay bëtu mag lii de wala bëtu yaa ma jiitu ci kër gi, déedéet. Damay ñëw pour defante ak yow. Amaana tey ji sama ki ma doon doxaan avant may takk, yaa ngi ko doon xañ. Bu waree añ doo ko jox mu añ. Bu waree bu yërëm tilime moo la fóota ma ko nga lànk. Lu mu bëgg doo ko defal. Yooyu yëpp bu ma koy nettali ma koy dégg sama noppay. Tey ji bu ma ñëwee ci kër gi du ma la jox cër. Bu ma ñëwee ci kër gi tey jii du ma la jox cër. Parce que damay fàttali ko sama jëkkër ba may doxaan, ba ma daan ñëw ci kër gi, yu sew yi ma daan def. Bu añ jotee doo ko jox mu añ. Lépp lu bëgg doo ko defal. Am na jigéen ñu bari loolu moo indi dañuy ñëw pour defanteeg yow spécialement, ñëwuñu pour sa yëg. Dañuy ñëw pour wujjanteeg yow. Di la wan nan la ak naka la. Am na ji wujju pecco ga nga xam te ne xam ñen ñoo gën a sonn, ña nga xam te ñoo jiitu ci kër gi. Puusuñu, paasuñu, defuñu dara lu baax, jéemuñu dara lu baax, duñu togg lu baax, duñu yàq lu baax, wax ju neex mënuñu ko, jéemuñu leen lu baax. Tey ñu am wujju pecco bu baax, wujju pecco nga xam te dafa baax, ñëw di ko wan nan la ñuy sëyee. Am na jigéen ñi xam te ne xamuñu nu ñuy sëyee. Seeni moroomu jeeg mooy ñëw di leen wan nu ñuy sëyee. Nii la ñuy toggee, nii la ñuy yàkkee, nii la ñuy taajee, di la jàngal yooyu nga koy gis. Yow mosoo def dara lu baax, nga gis ne kii moo ngi def lu baax, nit ñi di apprécier. Togg bu neex bu amee moom mooy aye, añ ba neex. Am na yenn wujju pecco xam bu ñu taajee añ tey ji kenn du añ ca kër ga. Am na ñoo xam ne balaa ñuy taaj kër ga fees na, xam nañ ne lu neex lay togg te lu doy lay togg. Yow nga yàgg ci kër gi defoo dara lu baax, am sa wujju pecco wuy def lu baax, sa xol di ci metti. Pourtant ba man ba ma fi nekkee maa leen daan defal lii, maa leen daan defal laa, tey ngeen am ku bees rek ngeen tegg ma folli ma. Sa xol bi di yëngatu, nga commencé di fuur, nga commencé di defante lu ñaaw. Ñu jël ñu mbokk bi ci ligne bi. Allo, allo.
Allo.
Waa Idi Chou, si loo ne?
Moo la.
Maa lay ziar.
Maa ngi jàmm.
Ça va, alhamdulilah.
Lu bees, naka tey?
Ah, ñooy nii góorgóorlu kam dal.
Waaw, noonu la, noonu la, maa ngi doon suivre.
Ah.
Dama bëggoon participer rek ci kii bi. Wax la ni encouragé la rek.
Waaw, merci beaucoup.
Yaa ngi ci yoon wi.
Waaw, maa ngi góorgóorlu.
Affaire mbir soo ko bëggee rek daf la war a jaral.
Waaw, dëgg la.
Gis naa ne li ngay defaloo ko sa bopp, nit ñi ko koy defal quoi.
C'est vrai.
Yaa ngi jéem a defar société bi.
Waaw, macha Allah.
Société bi ñu bari ci jàng. Waaw, kon loolu moo tax xam nga rek moo lay gën a ñaax rek, di la gën a dolli.
Merci beaucoup, amiin.
Moo ñu yëgg ci benn lay commencé.
Waaw, dëgg la.
Maa ngi ci yoon Bi.
Waaw, yéen a may dooleel.
Nga ko xam.
Dëgg la.
Yàlla na la ko suñu borom defal tam doon li gën ci yow.
Amin, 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 amin.
Di la gis ci télé yi.
Amin.
Di la dégg ci ñëpp.
Amin waay, amin.
Leen baax na te mérité nga ko.
Waaw, merci beaucoup, amin.
Ñu gudd nga li ngay def tamit quoi. Loolu moo solo.
Merci beaucoup, merci waay, amin waay.
Xam nga rek dañu kii comme tey sama 42 jours, 41 jours maam moo tax bëggu woon fàttali lu bari.
Dëgg la.
Dama ne xaaral ma woote rek.
Ah, kontaan naa de.
Pour nga dégg ma, maa fa nañ déggante waat incha Allah.
Incha Allah, am benn problème, merci beaucoup.
Li ngay dugal yëpp ay thèmes yu am solo la, ay thèmes yu société bi la.
Waaw, merci.
Ay thèmes yu yoo xamante ne lu bëri mën na ci jóge.
Waaw, waaw.
Kon na nga gën a góorgóorlu rek.
Waaw, incha Allah rabbi.
Xam ne ñu lay dégg te bëgg te Gën a góorgóorlu, yombul nag, yombul.
D'accord. Waaw, c'est pas facile moom, mais yéen a may dooleel.
Lu nekk.
Su ma la xalaatee rek damay am courage.
Damay jéngul lépp rek ngir ñi la bëgg ak ñi lay encouragé.
Merci beaucoup, incha Allah.
Mais ñu lay déglu di la woo di la dooleel. Lay tax nga war def effort quoi.
Waaw.
Mais sant Yàlla, Yàlla na Yàlla gën a defal.
D'accord, merci beaucoup, amin waay, amin. D'accord, merci beaucoup waa. Allez, jaajëf waay, kontaan nañ. Merci beaucoup, di nuyu waa famille Chou yëpp. Macha Allah, yéen a may doole chaque jour lu ma koy waxee rek, ñun moom bu ñu nee ba toog di wax ngeen ñuy encouragé rek, kon ñun mënuñu leen fay. Yéen lépp yéen la, lépp yéen la, ñun ñu dara, dañuy demee suñu xel bu gàtt rek. Yéen a ciy jàpp, yéen a ciy woote, yéen a joxe seen i aval, ku nekk mënta jëriñ njëriñ. Ñun nag ñëpp yaakaar naa ne loolu moo si objectif, ku nekk am changement tuuti sa côté sax, bu dee as toq sax nga am tuuti changement, li ñuy wax mu am tuuti njëriñ. Yaakaar naa ne loolu moo si objectif, bu ñu ci amee rek dañuy sant Yàlla, mais jubuwuñ ci leen tamit, di jéggulu tamit nag. Xam naa tey wax ji xaw na teng torop, mais dama dafa nekk la nga xam dafa rafetul daal, dafa jékkul, jaaduwul. Ñun jigéen ñi lu ñuy def naayisul, li ñuy wax tamit naayisul. Waruñoo tas kër, ñëw fekk kër nga xam ne borom da cee sonn, naan macc na fi xorom, yéey na fi kaana, xaw ma ni nga ci waxatee, ba am li mu am.
Defar famille ba mu baax, jubale ay njabootam, yow nga ñëwee jógee fële ñëw tas këram. Te ñun jigéen ñi, ñun ñooy tas kër yi. Ñun wujju peccorga yi, ñun ñooy tas kër yi. Ndaxte boo dajee ka nga xamante dafa mel ni yow, dalay fekk sa propre jeu. Boo toggul du togg, boo balewul du bale, boo ko ñàkkee kers mu ñàkkee la kers, boo ko saagaa mu fayu, boo ko dóoree mu xeex ak yow, kër ga wàcc. Lii dong moo fi am, du leneen. Kon na jéem a defaraat toogaay yi. Dem na ba nga xamante ne léegi sax jigéen ñi léegi sax bu yamatuñ ci sax xeex a xuloo. Mystique bi, man loolu moo may feebar. Dañuy mystique ba da ngay mujj sax, da ngay mujj naan est-ce que lii ça va? Te bokkoo leen jëkkër. Mystique bi pour lan la? Da nga gis wujju pecco ga bëgg a yàq moromam rek, mu jaral ko mu wuti benn nen wala dara rek tekk ci buntu néegam. Moo koy teg ci buntu néegam, génn ne kan moo def sama lii? Ñaar moo fi am, man a yow dong ñoo dëkk ci kër, kon yaa ko def sama buntu néeg. Yàq deram. Ñëpp naan kii daa mystique si kër gi. Bu toggee sax pour nga lekk sax da ngay xalaat. Loo xalaat ci saar dañ ko tari. Wis ndox ak lu ne. Yu bon yooyu yëpp ñun jigéen lañ koy defante. Suñu xel yu bon yi ñuy utiliser si boppam moo amul sens. Kon lépp lu ñu war a xalaat rek na xalaat bu rafet. Na ëllëg ci biir dañuy am ay doom, ñaan nañ ko Yàlla. Ëllëg ci biir ñaan nañ Yàlla rek nettali bu rafet. Nettali bu rafet dafa nit da ko war di sàkku saa su ne. Jigéen buy sëy, rawatina jigéen buy sëy, da nga war a xoolaat sa toogaay bu baax, xoolaat sa defilin bu baax ak ni nga ko sekkal. Fexeel ba lépp lu ñuy wax rek buñ la ca fekk. Naa nit waroo xaar ba ñu sepp sa loxo ci ndab li. Yaakaar naa ñun jigéen nañ ko war a moytu. Yaakaar naa temps bi moom tënk nañu. L'émission tire à sa fin. Li ci war a wax yëpp bari na, mais l'essentiel yaakaar naa le maximum wax nañ ko. Te gars yi tamit wax nañ tamit le maximum. Mënuñu koo jeexal tamit, dañ koy xaw a kii rek. Xam naa incha Allah rabbi ci yeneen émission dinañ ci gën a xuusaat bu baax a baax a baax. Di remercier waat am ñu loon huile de indi loon beurre de cacao. Beurre de cacao ñëpp xam nañ dafa baax ci yaram. Vitamine A, B, C, E, lépp la, lépp lu xeetu wow wow ci yaram wala karaw wala lépp te dafay nekk ci yaram. Ñun jigéen ñi daf ñuy dal souvent, ak góor ñi xam dañuy sport, day am ci ñoom rew yi, da koy dindi ba mu set wecc. Te yaakaar naa ne loolu lekk lu baax la. Numéro téléphone am nekk 3 18 39. Mama Africa, boo leen ko woowee ci beurre de cacao yi, incha Allah rabi dina leen ci servir. Di remercier ma Ramicha Laay, moo génn ak man tey ci make-up. Gis nga tey de à la sénégalaise la ma defal. Numéro téléphone am nekk 76 319 42 03. Taalibe Cheikh Couture nag moo génnaan man fii ci robe lii nga xam te ne ngelaw gaa mee dugg fu ne. Ah, fii da la génn ak man tey ci robe. Merci beaucoup Taalibe Cheikh Couture, moo ñu ba Cambérène 2, en face pharmacie Mandione Laye. Numéro téléphone am nekk 77 445 86 39. Yaakaar naa ñooñu ñooy suñu sponsor leader yi. Di leen jaajëfe bu baax a baax, di kontaan, di remercier ñi nga xam te ne ñoo ko doon suivre Mananchou bu mu commencé émission bi en live bu baax, di leen remercier, di leen jaajëfe, di remercier waa diaspora bi, macha Allah, yéen tamit yéen ñu contribuer bu baax ci émission bi, di remercier ñi ko partagé, ñi ko aimé, ñi ci nekk di commentaire. Kontaan naa bu baax a baax baax ci yéen, ndax wujju peccorga moom yaakaar naa du wujj, waaye fu ñu toll ak fu réew mi toll, wujju peccorga mooy wujj. Dañuy wujjante ci lépp, wujjante ci togg, wujjante ci solu, wujjante. Da ngay gis wujju peccorga bi xeesal sax, nga xëy subaa nga jënd say tib commencé xeesal. Doy na waar. Kon wujju peccorga, wujje gi nekk ci biir moo rëy. Wujju peccorga, wujje gi nekk ci biir moo yaatu. Day joué ba ci doom yi, joué ba ci goro yi, joué ba ci njëkk yi, joué ba ci jëkkër yi. Da ngay gis jëkkër ji nga xam te ne dafa am société am, rakkam day nekk ci biir société bi. Sa wujju peccorga dina def lu tuuba dàqulu sa jëkkër. Sàcc na sa xaalis, loolu moo tax nga koy bàyyi ak lii. Pourquoi lii? Da nga war a di keneen. Fexe manipuler, ruuma naat, ruuma naat ba ñu dàq ci li société ba mu doon liggéey. Amaana magam boobu ba muy sanc société bi, rakkam moo ko si doon jàppale ba mu taxaw. Ko ñun jigéen ñi, lépp lu ñaaw lu ñu waxal rek ñun la. Kon lépp lu baax rek nañ ko jéem a roy, ndax amul sens. Nañ rafetalaat toogaay yi, nañ rafetalaat jukko yi, nañ rafetalaat xel mu sell bi. Dañ ko war di defee, di ko doxee saa su ne. Na jigéen mooy société, chaque jour dama koy wax, jigéen mooy lépp. Sa xel bu bonee rek, li ngay def dara du baax. Sa xel bu xawee sell tuuti, Yàlla mën nañoo dimbali ba lépp lu ñu bëgg dañ koy am. Lépp lu ñu bëgg rek dañ koy am. Kon bu ñu demee ba Yàlla dimbali ñu, ñu demaat ba toog di waxtaan ak yéen, dañuy santaat Yàlla rek, di ñaan Yàlla mu ñu koy may ñu ko mën di ko teewee, di koy jaajëfee bu baax, di leen wax ne lépp lu ci dëng rek, man mu sob mi di wax la rek, lépp lu ci baax rek, Yàlla na ko Yàlla def mu nekk jàmm ci ñun. Yàlla raxas xol yi, Yàlla raxas xel yi, Yàlla raxas jëf yi.
Ñuy jëf lu baax, di wax lu baax, di def lu baax. Àdduna am benn solo. Lii laa leen indiloon tey jii, di leen wax ba samedi bii di ñëw, incha Allah rabi, ñu fas yéene waxtaanee jeeg yu bon yi. Jeeg yu bon yi moom dinaa ci dugg moom, incha Allah rabi. Di leen wax allez, bye.